Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, te duppeeku Kitaabu Tawxid lil imam al mujaddid Muhammad ibn Suleymaan at-Tamimi rahimahullahu taala. Ñu tolloon ci buntu 26, fi borom téere bi di wax: baabu ma jaa fi lkuhaani wa naxwihim. Baabu ma jaa fi lkuhaani wa naxwihim. Hada albaab ataa bacda abwaabi alsixr, lianna xaqiqata camali alkaahin annahu yastaxdimu aljinn li ixbaarihi bil umuuri almugayyaba allati laa yaclamuha illa Allah. Falkaahinu yajtamicu maca alsaaxir fi anna kullan minhuma yastaxdimu aljinn. Bunt bi, boroom téere bi ko indi gannaaw bi mu waxee ci lu aju ci ak njibar ak attey njibar ak façon njibar. Bunt bi mu duppee ko li ñëw ci gisaanekat yi ak ñu mel ni ñoom. Baabu ma jaa fil kuhaani, li ñëw ci gisaanekat yi, lan la ci diine wax, lan la ci sharia wax, lan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Ndax ku nekk ci gisaanekat yi ak njibarkat yi, ñoom ñoom daa am lu leen boole. Loolu tax mu indi bunt bi gannaaw bunt yi weesu, ndax dañoo am rapport. Li leen boole mooy dañuy jëfandikoo ay jinne, dañuy jëfandikoo ay jinne, jinne ji di leen xibaare, bu fekkee gisaanekat yi la, ay mbir yoo xam ne kumpa la, xewagul, ñu naan nangam dina am, nangam dina xew. Te jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo jinne moo ko def bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Munasabati albaab li kitaabi tawxid an alkuhaana aw alkihaana istixdaamun liljinn, wa istixdaamu aljinni kufrun wa shirkun akbar billahi jalla wa ala, li anna dalika la yakunu illa bi an yataqarraba ila aljinn bi cheyin min alibada. Kon rapport bi buntu bi am ak téere bi wéetal Borom bi tabaraka wa taala, lan moo ko dugal ci wéetal Yàlla? Ndax lii ñuy tuddee ak gisaane, gisaane jëfandikoo jinne daf see am, te jëfandikoo jinne weddi Yàlla subhanahu wa taala, bokkaale bu mag la, ndax lañu bëgg duñ ko am mukk lu dul ne la leeni jinne di digal ak seytaane lañuy def ba noppi. Loolu mooy weddi Yàlla subhanahu wa taala. Jaamu gi ñuy jaamu jinne, jaamu gi ñuy jaamu seytaane moo leen weddiloo Yàlla subhanahu wa taala. Kon buntu bi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dinañ indi ay tegtal ci looli li ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Borom téere bi indi ci ay tegtal yu bari. Bam sa jiital mooy bi mu waxee ne rawaa Muslimun fi saxiixi an bacdi azwaaji nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ataa arraafan fa sa'alahu an shay'in fa saddaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yawma. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaquul faqad kafara bima anzala Allahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Abu Dawud. Wa lil arba'ati wal Xaakim, wa qaala saxiixun ala shartihima, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu: man ataa arraafan Aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima anzala Allahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa li Abi Ya'la bi sanadin jayyid an Ibni Mas'udin mithlahu mawqufa. Ci li ñu dawal léegi, li ñu jàng léegi, ay tegtal yoo xam ne ñu bari ci saaba yi nettali nañ jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñenn ñi ci soxnaay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ko xadis bu njëkk bi nekk ci Muslim ak xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu ak Ibni Mas'ud, ñoom ñëpp nettali tegtal yi ñuy bëgg a tudd. Bim si jiital, am na ci soxna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nettali jëlee ci moom. Fii dafa wax ni baadi azwaaji nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Am ci yeneen riwaaya yu ko leeral ne sunu yaay Xafsa la, sunu yaay Xafsa moom moo ko nettali, moom lañ jublu fii ci ne kenn la ci soxna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nettali jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni: man ataa arraafan, képp ku dem ci ab gisaanekat, arraaf mooy gisaanekat, fa sa'alahu an shay'in, dem si moom di ko laaj lenn, am lenn loo koy laaj, nga am si moom soxla, dem si moom, lam tuqbal lahu salaat 40 yawman. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku dem si gisaanekat, dee su ko nangul julli 40 jours yu mu julli, Yàlla du ko nangu. 40 fan yu mu julli, Yàlla du nangu julleem. Xadis bi al imam Muslim moo ko solo, xadis bu wér bi ñëw ci téere yi gën a wér ci lislaam, téere bi gën a wér gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala ak Saxiix Buxaari, Saxiix imam Muslim. Xadis bi ma nga ca. Wax ji mu wax fa saddaqahu, fa saddaqahu dina ñëw si yeneen xadis yi, waaye li wér ci riwaayat Muslim amul baat boobu. Mujarrad nga dem si moom, si ab gisaanekat, di ko laaj luy xew, mbaa seetal ma nangam, mbaa nangam day laa bëgg, comme ni mu siiwee tey rek. Dem ba rek 40 jours yoo julli, Yàlla subhanahu wa taala du ko nangu. Ci xadis Abi Hurayra, mu ñaareel tegtal bi, mu ne: man ataa kaahinan, képp ku dem ci gisaanekat, fa saddaqahu bima yaqul, ngay dëggal la muy wax, mu wax la dara nga gëm ko, mu wax la dara nga jàpp ne dëgg la, gisaanekat boobee lam la wax dëgg la, yow day faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku day weddi na li Yàlla wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weddi na Yàlla. Li Yàlla wàcce ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Alquran. Ci Alquran jooji la Borom bi tabaraka wa taala wax ne: qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi alghayba illa Allah. Yàlla wax yenenteem bi ne ko amul kenn, wax leen ne amul kenn ku xam kumpa, moo xam ci asamaan yi wala suuf, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lii xew suba, Yàlla rekk a ko xam. Yàlla mooy ki jagoo kumpa, mooy ki daj kumpa, moom rekk. Amul lenn luy xew suba kenn di ko xam ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Yow mi yëkkati sa tànk di dem ci ab gisaanekat, seetkat, mu naan la lii mooy xam, lii mooy xew, lii mooy am, weddi nga Borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla moom moo wax ne kumpa moom rek moom moo ko xam. Weddi nga Alquran ji Yàlla wàcc ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu al imam Abi Daawud soloo na ko, xadis bu wér. Ñeneen ñi ci asxaabu sunan ak alxaakim nettali kadalika beneen xadis, xadis Abi Hurayra ba léegi, même chose ci wax ji mu wax ne man ataa arraafan, fële kaahinan la wax, fi arraaf, yépp benn la. Kaahin mooy arraaf, dina ñëw insha Allahu taala ci biir. Képp ku dem si gisaanekat.
Aw kaahinan, ñaari baat yëpp mu indi moo xam seetkat la wala gisaanekat la. Dina ñëw ci biir insha Allahu taala façon yi gisaane yi ak façon yi seet yi, ñoom ñëpp dañ leen di tuddee gisaanekat, dañ leen di tuddee seetkat. Donte nag sunu réew mi moom ku jóg rek ñu tuddee la sëriñ, dañ naan la sëriñ bi, damaa dem ci sëriñ bi, ci sëriñ bi laa dem. Déedéet, ñoom du ñu ay sëriñ, kenn du leen tuddee sëriñ, dañ leen di tuddee baat yi nga xam ne moo yell ci ñoom te noona lañ tudd, te mooy gisaane. Gisaane la ñuy def, seet la ñuy def. Kon duñu ay sëriñ. Ay gisaan, da nga naan maa ngi dem ci gisaanekat bi, maa ngi dem ci seetkat bi, maa ngi dem ci njibarkat bi, loolu nga war a wax. Waaye seytaane saa su ne dafa bokk ci yoonam, dafay rafetal ay tur lu ñaaw, dañuy fekk lu ñaaw mu ñëw rafetal tur wa ngir nit ñi ñeme ko. Ndax boo ne maa ngi dem ci sëriñ, ah, dañ naan diw koy ci ab sëriñ la, wala maa ngi ñaan lu ji, maa ngi dem mu ñaanal ma, maa ngi dem mu ñaanal. Ndax lu ëpp ci ñoom bu ñu demee ci gisaanekat yi, ah, danaan laa gis naa nangam ak nangam ak nangam, lu mu say teg sarax bi, da ngay def nangam ak nangam ak nangam, wala ñaan bi lii foog nga weexal ñu ñaanal la, nga joxe xaalis ngir ñu ñaanal la wala ñu defal la loola ñu lay defal. Te loolu lépp ak weddi borom bi la tabaraka wa taala, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mu ne faqad kafara bima anzala allahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, weddi na li Yàlla wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran. Moo tax bokk na ci li metti xol lool, maanaam bariwaay gi ñu bari tey gisaanekat yooyu, njibarkat yooyu, seetkat yooyu, ak niñ leen médiatiser, nga xam ne ci média bi léegi, ci télé yeeg ci rajo yeeg, seen marché dafa taxaw lool ba dañuy sax publicité seen bopp ak ñu leen publicité di joxe seeni numéro. Te mu nekk ak kéefar ci réew moo xam ne dañu naan ñu ëpp ci réew ma ay jullit lañ, te ñu ne la yow lii génn lislaam la, bokkul ci diine lislaam, nga ne ab jullit nga, ñu gis ñu ëpp ci jullit ñi, wala xawla wala quwwata illa billah, dañuy jublu ci ñooñee, rawatina ñu mbokki jigéen ñi. Nga xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ad-dajjalul akbar, di dajjal bu mag ba bi war a ñëw ci mujjum jamono, ne bokk na ci ñu ëpp ña koy topp ay jigéen lañu nekk ak yahudi. Kadhalika ad-dajajila al-mawjudina al-an, dajjal yi xew léegi te dajjal bu mag bi ñëwagul it, dañuy seetlu ne ñu ëpp ci ñuy dem ci dajjal yooyee ay jigéen la, wala sax ci même ay seetkat léegi ay jigéen, ay jigéen yi seetkat ak gisaanekat, liyaadu billah. Moo tax jullit ñi war a delluwaat ci xam seen diine, xam li borom bi tabaraka wa taala wàcce ci téereem bi, xam li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci sunnaam, ñu moy si. Ci beneen tegtal bi mu si teg moom borom téere bi di xadiis Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, yi nga xam ne Abu Ya'la soloo na ko ci càllale gu wér. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Dëppoo ak li Abi Hurayra nettali ci ñaari riwaaya yépp, dëppoo ak li xadis bu njëkk bi tegtale woon sànq. Ci beneen tegtal bi muy juróomeel bi di xadis Imran, riwaayat Imran, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laysa minna man takahhana aw tukuhhina la. Képp kuy def gisaane bokkoo ci man, ak képp kuñ koy defal bokkoo ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoo ci xeetam, bokkoo ci ñi ko gëm. Aw tatayyara aw tutayira la, ak képp kuy gaafal mbala ñu la koy defal. Waxoon nañ ci li weesu li ñuy tuddee aayal gaaf dara, gaafal dara.
Waxoon nañ ne am na buntu spécial boo xam ne insha Allah dina fa ñëw. Nga bëgg a tukki, nga ne da ngay dem si moom mu seetal la sa tukki bi. Wala tukki bi day déedéet, dafa gaaf, bul dem suba, gaafal na. Wala yow sa jëmmi bopp nga xëy suba war a tukki, taxaw si buntu kër gi ne gis naa nangam rek, naa wàññeeku, sama tukki boobu day dafa gaaf. Man tatayyara aw tutayyira, képp nga xam ne dañ laa gaafal dara nga jaar sa, wala yow sa bopp yaay gaafal, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkoo si moom. Aw saxara aw suxira la, wala képp kuy def ak njibar wala ñu la koy defal, bokkoo ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii ak kéefër la comme niñ ko rombee woon, ak kéefër la comme niñ ko rombee woon. Kon wax nañ gisaane, waxoon nañ dinañ xam ne lan mooy gisaane. Moo tax borom téere bi teg si bi mu indee tegtal yi ba noppi, qaala al-Baghawiyu al-arraafu alladi yaddaci macrifata al-umuuri bi muqaddimatin yastadillu biha ala al-masruuqi wa makaani ad-daalla wa naxwi dalik. Al-imaam al-Baghawi, al-Baghawi imaam bu mag la, mooy borom tafsir, tafsir al-Baghawi. Kadalika am na téere bu siiw bu ñu naan Sharh Sunna, mu ngi tudd al-Xuseyn ibn Mas'ud, mu ngi faatu 516 ci gàddaay bi, 516 ci gàddaay bi. Moom mooy xam ne fii lan mooy al arraaf. Arraaf bi ñu wax ci xadis bi mooy lan? Gisaane ak kii jéem a xam-xam lu liy xew, moo tax ñu tuddee ko arraaf, baat bi ñu ngi jógee ci arafa. Mu ne mooy ki nga xam ne dafay woote woone moom daa xam mbir yi, ci am ay mbir yu muy def ngir ne dina xam la say topp ak lay xew. Nga ñëw ne ko nangam ak nangam, mu ne laa kon de nangam ak nangam dina am. Wala dara réer la, nga dem si moom mu def yam yi def ne la diwa ko jël wala diwa ko sàcc. Moom mooy almasruq. Wa makaani dalla, wala mu ne dafay topp kooku ba fa mu nekk ci ay mbir yoo xam ne da koy def. Bokk lan nag xiyaafa gi ñu waxoon ne moom loolu moom dagan na, ndax loolu xissi la, bokkul ak bii nga xam ne moom dafay woote woo kumpa wala seytaane ko koy sax. Bii mooy ak kéefar, bokkul ak xam-xam bee nga xam ne moom ñu tudde xiyaafa, ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a jox xam tànk ba buñ gisee asar mën nañ koo topp ba xam boroomam fu mu dugg. Idan kullu man takallama fi maarifati al umuri al mugayyaba, képp ki nga xam ne nii mi ngi wax ci di wax kumpa luy xew, luy xew suba, sawaan bi tariqi tanjim, moo xam ci biddéew yi lay sukkandiku, aw il xatt fi raml, wala nga dem si moom mu jël suuf di si rëdd, di def ay tomb naan lii ak lii ak nangam ak nangam dina am, lii nangam ak nangam, aw bil wada, wala ay pettaaw, comme jigéen ñi niñ koy defee ci bari ci ñoom, ay pettaaw wesaare ko ne la diwa ngi nii, gis naa kii, gis naa nangam, fekk gisul dara. Wala seytaane ba koy sax moo ko wax la muy wax te dara du ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci beneen xadiis ne bu waxee dëgg benn yoon dina fen 100 yoon. Te loolee nga xam ne sax dañ naan dëgg la, tombe la, mais du moom moo xamoon ne lii la, dafa tombe ak loolu am, ñu ne ah wax na dëgg, pourtant kii ku mën a seet la. Awil xashaba al maktub alayha abajad dina ñëw, wala nga ñëw si moom mu jël àlluwa ji commencé bind, rëdd fii, rëdd fii, rëdd fii, ne la nangam ak nangam ak nangam. Tam indi fa bi mu waxee, inde waxee al imam al Baghawi rahimahullah, wa qila huwa al kaahin, yani al arraf huwa al kaahin, wal kaahin huwa alladi yuxbiru an al mughayabat fi al mustaqbal. Te gisaanekat, seetkat bi mooy kiy wax lii xew ci loo xam ne ñëwagul, naan la suba wala at mi dina nekk atum nangam, nawet bii ñuy waaj dugg ni ñu jublu ci saltige yi, ñëpp si lañ bokk. Ñoo ñëw ay gisaanekat, ñoo ay kii lañ, ay gisaanekat bokkul ci diine lislaam, ceddo la, du lislaam. Naan la nawetu nangam ak nawetu nangam, nañ def nangam ak nañ def nangam.
Wa qiila alladi yuxbiru amma fi damir. Ba léegi am na beneen définition ne mooy ki lay wax yow li ne si yow, nga ñëw si moom mu ne la xam naa li ngay xalaat sax, loo waxul sax xam naa ko. Waxul dëgg. Borom bi tabaraka wa taala rek, comme niñ ko rombee si laaya ja sànq, moom rek moom moo xam li nëbbu, ya'lamu sirra wa axfa. Wa qaala Abul Abbas Ibnu Taymiyata rahimahullah: al-arraaf ismun lilkaahini walmunajjimi warrammaali wa naxwihim mimman yatakallam fi maarifati al umuur bi hadihi turuq. Kon dañuy gis ne baat bi dafa ëmb li yëpp. Moo tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah mooy Abul Abbas, dàkkantalam mooy Abul Abbas, di bàyyi Abbas, donte ne amul woon Abbas ndax moom jotul woon am soxna, waaye dañ koy dàkkantale Abul Abbas, bàyyi Abbas. Na ñëw insha allahu taala si bind ëllëg bi si wàllu siira, li aju si wàllu takanni ak wut dàkkantal, moo xam koo xam ne kañ koy dàkkantale doomam la wala du doomam, wala am na doom wala amul doom. Abul Abbas mooy Cheikh al Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdissalaam ibn Taymiyata rahimahullah. Nee na al arraaf, baat bii di al arraaf, tur la woo xam ne dafay ëmb mboolem luy alkaahin, di gisaanekat, wal munajjim, kiy sukkandiku ci biddéew yi di wax ay kumpa, war rammaal, kiy sukkandiku ci suuf beeñ di rëdd di wax nangam ak nangam, wa naxwihim, ak ñu mel ni ñoom, képp kuy wax kumpa daal, mimman yatakallam fi macrifati al umuur bi hadihi alturuq. Wa qaala Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu fi qawmin yaktubuuna abajad wa yanduruuna fi nnujum: ma ara man facala dalika lahu inda Allahi min xalaaq. Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhu, di saxaabi bu mag, radiyallahu anhuma, mu ne aw nit si aw nit ñoo xam ne ñoom dañuy bind, ñoom bind ay bind la ñuy def, li ñu tuddee abajad, ay abajad hawaza xatayr, yooyu li ñu tuddee xaraf yi nga xam ne xarafu ijji arab la, moom la ñuy utiliser, alif, ba, jim, noonu muy abajad. Waaye seen mbind moomu dañ ciy sukkandiku ak di xool ci biddéew yi ak di wax kumpa, di boole ay araf, di dessin ay dessin, di rëdd, moo xam cercle la wala carré la wala rectangle la, di si dugal ay araf bu su ne ñu naan la bii lii lay tekki, lii bu amee lii mooy am. Ibnu Abbas lan la wax ci ñooñi? Ma ara man faala dalika lahu inda Allahi min xalaaq. Mu ne gisuma ñii def lool ne am nañ benn wàll sa Yàlla subhanahu wa taala. Mooy li Yàlla waxoon ci njibarkat yi: wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Yàlla ne njibar gi, képp ku ko weccee ak sa diine, ndax kéefër la, ëllëg yawmal qiyaama amoo fa paar, amoo fa dara. Loolu la wax ci ñi nga xam ne ay gisaanekat lañ, te yoon wañ koy jaare mooy jël araf yi di abajaat di bind, moo xam si àlluwa lañ ko bind wala si kayit gu weex lañ ko bind wala fuñ ko mënti bind, fuñ ko mënti bind. Léegi bind abajaat yi, taallumu abajaat ala qismayn: taallumun mubaax nataallamuha li xisaab aljumal aw aljummal wa ma ashbaha dalik, fa hada la ba'sa bih, kama dakara dalika al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala. Qaala: wa ma zaala unaas yastacmiluunaha xatta al-ulamaa yu'arrixuuna biha. Buñ ne bind ay abajaad, muy abajada, ñaari façon la: am na bu dagan, am na bu araam. Bu fekkee dañoo utiliser araf yi nii, abajada ba mu jeex, ngir jublu si natt ak jàng ak xisaab, mooy wàññi, ndax araf bu ne am na lu muy tollool, loolu dara neew si. Bu fekkee wàññi rek moo ñu ko tax ak jàng ijji, jàng ijji wala wàññi wala takk li ñu tuddee taarix, araf bu ne am na lu muy tollool ci lim. Bari na si boroom xam-xam yi ñoo xam dañ daan takkee taarix loole, comme la alxaafid Xakami rahimahullahu taala wax ci axir almanzuma.
Taarixu al-gufraan fafham wad'u li. Lu jiitu loolu mu ne abyaatuha yusrun bi addi aljumali taarixu al-gufraan fafham wad'u li. Mu ne xasida bi ma bind de, manzuma bi, abyaatuha, boo bëggee xam nombre bayti yi, yusrun, baatub yusrun la, yaa ak siin ak raa, boo ko boolee 270 bayti yi lool la. Mu ne taarixu al-gufraanu fafham wad'u li, boo bëggee xam kañ laa ko bind, limal baatub gufraan, al gufraan li muy tollool ci taarix boobu laa bind xasida bi. Kon boroom xam-xam yi dañuy utiliser yenn saa yi abajad, abajada hawaza xataaya ba mu jeex ngir wàññi wala ngir takk taarix. Loolu dara new su, wala jàng ko ngir ijji, dara new su, waxuñu loolu. Alqismu thani muharram, wa huwa kitabatu abajad kitabatan marbutatan bi sayri nujum wa xarakatiha wa gurubiha wa tuluuciha wa iddiaai ilmi algayb ala dalik. Bi araam, maanaam di utiliser araf yi, façon bi ci araam mooy di ko utiliser ci nga ci sukkandiku ak di ko lëkkale ak biddéew yi, di rëdd say rëdd, di teg araf bi fii, di teg araf bi fii, naan bu jant bi sowee wala biddéew bi bu fenkee nangama nangam dina xew, ci wax ay kumpa, di wax loo xam ne lu war a xew la. Bii la Ibnu Abbas wax ne gisuma ñiy def lii ne am nañ fa Yàlla benn paar, amuñu fa benn wàll, amuñu fa Yàlla subhanahu wa taala benn wàll. Mbokki jullit, tegtal yi yëpp ñu wax fii, rawatina yi ñu jiital ci li Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci ñii di gisaanekat yi ak seetkat yi, dafay waral ci jullit bu nekk wattu lii, sori ko, xam ne dafay gàkkal pas-pasam, imma mu génn ko ci diine ba mu set wicc, li ñuy tuddee aslul islam lay yóbbu, ndax kéefër la, comme ni mu ko waxee ci ki leen di dëggal, ki dem si ñoom di leen di dëggal, ndax weddi nga li Yàlla subhanahu wa taala wax, wala muy wàññi sa pas-pas, di wàññi sa tawxiid ci mujarrad ngay dem si ñoom, wala sax nga leen di déglu. Kenn waru leen a déglu, kenn warta dem si ñoom, dañoo war a fay seen marché. Kenn waru leen a di leen publier wala di leen jox benn dayo. Bu fekkoon rek nekk nañ ci réew moo xam ne wu normal la ci jullit ña xam seen diine sa dëgg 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 dëgg, ñooñee ñoo waroon a gën a làqatu jinax yi. Waaye nag bi jullit ñi demee dema dem ba réere seen diine lool, ñi nga xam ne li sharia àtte ci ñoom mooy ne ay kéefër lañ fii ci àddina, li mu àtte ci ñoom mooy la ñu romboon ci njibarkat, mooy taqale seen bopp ak seen baat, ndax seen yàq ci kaw suuf moo raw fuuf li criminel yi di yàq ak bandi ñii. Li ñuy yàq ci diine nit ñi ak seen pas-pas moo raw fuuf li bépp yàqkat di yàq. Boo tax l'islam àtte ci ñoom loolee. Jullit ñi nag dema dema dem ba sori gi ñu sori seen diine, xamatuñu wala dañ koo xam ba noppi jël diine l'islam, comme niñ ko waxee woon ci jotaay yi weesu, bëgg a nekk ci l'islam ba noppi, waaye nanguwuñoo bàyyi ci li ceddo nekkoon ak diine ceddo, di jëflanteeg ay jinne ak seytaane ak yu mel noonu. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala déggloo suñu diine, delloo jullit ñi ci seen diine, ñu dégg ko nañ ko war a déggee. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.